Di leen ziyaare, leen ndokkeel ci yittewoo gi aw yiw ak lu baax. Ndax seet nañ ne ñaari ñu bari dañuy woo wala ñu ñëw fekk suñu dañ ci ñaax ak soññi, ba sax mujjoon nañu wax ñu buñ ñëwaatee nan waxtaan ci lu jëm ci wàllu laab, muy point bu am solo. Sangu janaaba sax lañ ci tudd ñoom, waaye day dugg ci wàllu laab rek, ndax laab lu yitteel diine ji la. Ndax buñ demee ci Alxuraan dañ fa fekk lu mat 26 fois Alxuraan di soññe lu jëm ci wàllu laab. Buñ demee ci xadis yi danañ gis lu mat 72 xadis yoo xam ne, wala 62 xadis yoo xam ne lépp ci wàllu laab rek lay wax. Kon loolu ñor na Alxuraan, ñor na alayhi salaatu wasalaam. Moom nag li muy firi rek ci loxo mooy an naqaau wan nadaafatu, mooy ak set ak silwise. Loolu nag jamono xam na ko, ndax nit ku silwise ak ku silwisewul bari na barab yoo xam ne duñ fa mën a ànd, ndax ku soloon sa yére yu rafet, war sa oto bu baax, tey kër koo wàcc dañ la dalal, tatagal la, dugal la ci biir. Waaye boo soloon yére yu ñaaw, dox ba ñaq say tànk fënd, koo jege kër mu ne la alaaji nga baal ma te àndu ne. Kon baat bi ñor gi ñor diine jamono it xam na ko. Dem nañ ba jamono sax fi mu ne ni jàpp nañ ne ku setut daanaka doo mën a wér, doo fi mën a yàgg, te fekk loolu diine waxoon na ko ci lu ëpp junne at ca gannaaw. Kon baat bi bu am solo, waaye am solo gi nag doyoon na sëkk ñu ne ku laabut doo mën a julli, ku laabut doo mën a jàng alxuraan, ndax laa yamassuhu illa mutahharun, ku laabut doo mën a wër kaaba ga, ndax at tawaafu bil bayti ka salaati, alayhi salaatu salaam loolu la waxoon. Waaye bu ñu seetloo moom dafa ami xaaj, moom dafa am lu ñuy wax at tahaara al zahiriya ak at tahaara al batiniya, mooy laabu biir ak laabu biti. Diine yemut ci laabu biti gi rek mu ñor ko, waaye laabu biir gi sax moo ko gën a ñor. Laabu biir gi mooy la Yàlla waxoon alayhi salaatu salaam ne ko wa siyaabaka fa tahir, na nga setal sa xol, na nga laabal sa xol. Lam ko waxoon it xuz min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, jëlal ci seen alal yi azaka ndax dina tax nu mën a set ci jikko yu baaxul yi. Mooy fexe ba doo wax mukk lu amul, dara du la ko jaral ci àdduna, ndax xam ne lu war a ñëw ci yow Yàlla noppi na ci, ndax ñaari wax lu amul intérêt doo nga koy lal. Boo jàppee na nag lu war a ñëw Yàlla noppi na ca, yow moom da ngay xaar dat ba rek, waaye doo wuti pexe ngir loola ñëw. Waaye kenn du la dégg nga yàq derab jàmbur, doo yàq ab diggante, doo gis nit am lu baax nga añaanee ko. Fexe ba set ci jikko yooyu mooy bu njëkk bi, mooy laabu biir gi. Laabu biti gi nag ñaari xaaj la, am na lu ñuy wax tahaaratul xadas, am lu ñuy wax tahaaratul xabas. Tahaaratul xabas mooy nga laab ci sobe, mooy fexe ba booy jaam Yàlla sa yére du am sobe, fexe ba sa yaram du am sobe, fexe ba barab bi ngay jaamu Yàlla du am sobe, mooy tahaaratul xabas. Tahaaratul xadas mooy soo waree jàpp nga jàpp, soo waree sangu, fekkee sangu farata la war nga sangu, bu fekkee dangaa war a tiim nga tiim. Yooyu yëpp nag yi koy def mooy ndox mu set tey setal, ndox mu set tey setal. Faslun wa taxsulu tahaaratu bi ma min at-taxayyuri li shay'in salima ida taxayyara bi najsin turiha aw tahirin li aadatin xad saluha, ca Ibnu Ashir. Nee na ndox mu set mooy ndox moo xam ne, ndax ndox mu set lépp lu diine def moo ko man. Fu ne ba ci suñu yére yi ñuy sol war na noo fexe ba bu ko soxna yi di fóot nañ ko fóotee ndox mu set te mën a setal, ndax fóot daa am yoon. Tey ji bu fekkee niñ ko war a fóotee ni ko diine santaane fóotee wuñ ko ko, jaam Yàlla day daal di des, ndax yére bi du laab, te bu yére bi laabul jaam Yàlla day des. Ni ñu war a fóotee mooy bu fekkee man jar na sax dem gës soxna si, yow soxna si nooy fóotee, mu ne la nangam, nga ne ko ah noonu baax na, wala nga ne ko déedéet dee ko defee nii. Mooy na raxas barab bi muy fóotee ba mu set wecc, mu def fa ndox moo xam ne xet ga soppeekuwut, cafka ga soppeekuwut, meloo soppeekuwut.
Bu defee ndox moomee ca barab ba, bu mu ci def saabu, bu mu ci def omo, bu mu ci def dara, na jël ay yére dugal ca biir ndox ma, yére yu ca xaj, bës ko ci, yëngal ko ci, wëlbati ko ba lépp tooy, mu wañ ko génne. Bu ko wañee génne, day tuur ndox ma, raxas barab bi, soog a defaat meneen ndox mu mel ni mu defoon. Waaye bu ko ca dugalee, bës ko ci, yëngal ko ci, génne ba noppi jëlaat yeneen yére dugal te tuurul ndox ma, yére yu njëkk yi moom laab na, waaye yére yi mu mujj dugal daa am sobe. Kon loolu lu mat a xam la, ndax it lislaam moom bàyyiwul dara ñu koy jéggaani, lu ñu war a def rek moom teg na ca baaraam. Kon loolu mooy ndox moo xam ne mu laab la te mën a laabal. Ndox moom moo mën a jaam Yàlla, moo xam ne boo ko xoolee di nga xam ne lii moom ndox kese la, melo wii la ndox baaxoo am. Boo ko ñemee di nga xam ne cafka gii la ndox baaxoo am, waaye boo ko fóonee di nga gis ne xet gii la ndox baaxoo am. Kon loolu mooy, su ko defee nag, loolu ñu waxoon muy sangu farata dafa am lu koy waral. Mujibuhu xaydun nifaasun inzal maghribu kamratin bi farjin isjaal. Mooy jigéen ju indisposé wala ju am ngànt wala ju am gis deret baax ba deret ja dagg, sangu war na ko. Wala mu wasin am deret wala mu ñàkk am deret, lenn ci borom waxee borom xam-xam yi, am na ñu ne bu àndut ak deret jërut sangu, ñu ne déedéet, jëmmi jur ga rek day waral sangu. Bu fekkee jigéen gi am na doom ba deret ja dagg, war naa sangu. Génne man yu it daa bokk ci waral sangu. Génne man yi moo xam ngay nelaw wala ngay yeewu. Su fekkee ànd naag bànneexuñ baaxoo ci yeewu. Tey ji su fekkee dangaa doon nelaw, nga gént ne yaa ngi sëy, ba nga yeewoo gis ne sa yére tooy na, sangu war na la. Waaye boo doon nelaw gént ne da ngay sëy, waaye ba nga yeewoo gisoo dara taq la, sangu du la war, ndax génnewoo man yi foofu. Bu doon ci yeewu nag, bu fekkee da ngaa génne man yu ànd ak bànneex buñ baaxoo, moo xam da nga doon xalaat jigéen wala da nga doon foog moom wala da ngaa sëy ak moom, sangu da lay daal di war. Waaye boo toogoon nii rek ñu jox la information nga tiit, man yu génn ci yow, sangu du la war, ndax ànd ak bànneex buñ baaxoo. Wala ñu bett la dóor la man yu génn, wala yu demee noonu, fekkee man yu dafa génn fekk la neen la ko waral, loolu sangu du la war. Kon inzal. Waaye maxi bu kamara, bopp sàkkara bu dugg ci pëy rek, loolu rek waral na sangu. Moo xam pëyam kuy dund la wala pëyam ku dee la, moo xam pëyam nit la wala pëyam bàyyi ma la, waaye bu loolu xasee am rek sangu war na. Isjaal, moo xam kuy dund la wala bu faatu la. Bu ko defee kon loolu ay xaaj la ci moom nag. Am na ay farata, bariwut, mat naa xamit, ndax lépp lu ñuy def warees na koo xam, ndax wax naa ne ñu ngi xam lu gën a jafe loola. Buñ ne julli faratay ñaata la, ñu def ko juróom, ñu ngi xam lu ko gën a jafe. Buñ ne sunna yi ñu def ko juróom, ñu ngi xam lu ko gën a jafe. Moom nag faratay ñeent dong la. Faslun faraidul ghusli qasdun yuxtadar fawrun umumu dalki taxlilu sha'r Ibn Ashir. Nee na yéene moo ci njëkk. Yéene nag, nit ki léeg-léeg ñaari sangu mën na koo war, moo xam ndax jigéen bu amoon, bu fekkoon dafa amee janaba, dafa sëy ak borom këram ba noppi, nekk ci yeneen yitte ba mu yàgg mu yëg ne mu ngi indisposé, kon ñaari sangu da koy ko war. Mooy bu demee ba deret jooju jeex, dereti janaba ja ak dereti mbërëg ba da koy daal di war. Wala sax nga amee janaba, nga sëy ak sa soxna ci waxtu jumaa di war a jege, ba nga paree gis ne daal mënoo fee sangu ñaari sangu, mooy dangaa war a sangu janaba ja ba noppi bëgg a sanguwaale sangum aljuma. Kon loolu mën nga koo def benn. Def gi benn mooy da nga yéene daal ne man kat fas naa yéene sangu janaba mu yóbbuwaale ma sangu jumaa bi. Mënoo wax nag maa ngi sangu jumaa mu yóbbuwaale ma janaba ji, ndax janaba ji moo gën a diis, ndax mooy farata. Bu dee ñaar it, bu la neexoon sax boo ne woon maa ngi yéene, fas yéene sangu janaba rek te tuddaale woo bee, dana ko mën a yóbbaale, loolu ne da nga ko génne. Kon nga yéene moo ci jiitu. Umumu dal, fexe ba sa yaram yépp na am ndox. Waaye sa fawrun xasdun yoxtara fawrun umumu dal taxlilu sha'r, waaye lépp loo xam ne karaw la ci sa yaram nga fexe ba mu kii. Ndax borom xam-xam yi waxtaan nañ foofu daal di ne lu tax lay waral njàpp ak lay waral sangu ñoo bokk fu ñu génne te atte ba ca tegu wuute. Ñu ne waaw, ndax lay waral njàpp loolu ndesiti ñam yi ak ndesiti ndox yi mooy génn saw, mooy tuur ndox moomu, ndesiti ñam yi ak ndesiti ndox mi ñi naan mooy waral saw. Waaye su fekkee li waral sangu nag muy maniyu, borom xam-xam dañoo wax ne buy génn mboolem cër yi ñoo koy composé muy soog a génn. Moo waral bii boo ko raxasee rek mu doy, bii nag sangu da cay war. Waaye am na nuñ koy defee ña ndax léeg-léeg Da nga gis koo xam ne Cheikh Ibra Fall sax bañ ko laajee nag, ba mu fekkee sax gaa yi toog di kii ci sangu farata ak nangam, mu ne doom, mu fekkee la ko waral lu dagan la, lu leew la, noo sangoo baax na. Bu fekkee la ko waral lu lewul la, noo sangoo baaxul. Kon ndefin wi am na solo, donte ne bëri na borom xam yoo xam ne noo ko defee daanaka mu baax, waaye li ci gën a bëri mooy melo wii moom lañ gën a jàngal te alayhi salaatu salaam moom la waxoon. Ndax it dafa am doole ba wax nañ ne boo àndeek sa soxna, maanaam boo defee ci bu lew bi, booy sangu bépp ndox bu dal ci suuf am nga ci tiyaaboy ab xare. Bu fekkee da nga ànd sa soxna ba mu lew la ngay sangu, bépp toqum ndox boo xam ne dal na ci suuf rek am nga ci tiyaaboy ko xare. Kon lu ama am doole la moom say lu ñor Yàlla la. Waaye melo yu ñu gën a miin rek mooy boo ñëwee nga yéenee, fas naa yéene sangu farata, nga wax bismillah, a'uuzu billahi, nangam nangam, musul dugg ci wanag wi. Ndax foofu it alayhi salaatu salaam bu ñu ko déeyutoon mënuñoo dox mukk ci àdduna ba xam ne wanag yi dafa am ay jinne yu fay dëkk. Boo musul ba dugg nga raxas say loxo, raxas bu ndeyjoor bi ñetti yoon, bu càmmoñ bi ñetti yoon. Ndax alayhi salaatu salaam dafa waxoon ne iza stayqaza ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudxilahuma fil ina li annahu la yadri ayna baatat yadaahu. Képp kuy laal ndox, ku yeewu balaa ngaa def dara da ngaa war dem raxas say loxo, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Boo raxasee say loxo ñetti yoon, ndax ñun niñ koy defee mooy dañuy boole ñetti, dañuy boole rek raxas ñetti yoon, waaye li gënoon mooy nga raxas ndeyjoor bi ñett, raxas càmmoñ bi ñett. Waaye boo raxasee boole ñaar yëpp ñett it baax na, waaye lee moo gën. Boo ko defee nga dindi lépp lu la taxoon ci sobe. Boo paree nga raxas li dalee sa jimbax ba ci sa bëtiwoom ba mu set wécc, kanam ak gannaaw. Boo paree nga jàpp njàppal benn benn, mooy comme ni ñuy jàppee rek, waaye benn benn nga koy def. Waaye boo demee ba ca tànk ya nag, au lieu que nga raxas ko, da nga ko fay bàyyi. Waaw, loolu tamit ñaari version la, waaye boo demee daal ba ca tànk ya nga bàyyi ko fa, comme ni ko mazhabu Malik di jàngalee. Su ko defee nag nga daal di yoor say loxo ci sa ndox mi. Boo ko yooree nga génne ko, waaye doo ci tànk dara, daal di teg ci sa ndong gi, ndax foofu la ñuy tàmbali. Dañuy wax ne nit bu yoree janaba, bën bën yi nekk ci yaram yëpp day ubbeeku. Léegi nag bu fekkee jëloo say loxo yoor ko ci ndox mi, teg ci sa ndong gi, dawal mu ñëw ci kanam, nga daal di ko ciy bomb, raxas ko bu baax ba bën bën yu ubbu, ba mu yëg ne ndox ngi ñëw, mooy waral bopp yu métti yeeg yenn tawat yeeg yu bëree bare di dal nit ñi. Kon da ngay yoor say loxo ci ndox mi, teg ci ndong gi, dogal mu ñëw, maanaam dawal mu ñëw ci jëbi, nga wëndeel ko ci sa bopp bi, raxas ko bu baax a baax a baax ba mu yëg ne ndox ngi ñëw, nga soog a nag tànq ci sa ñaari loxo ndox, sotti ci sa bopp bi, raxas ko ci bu baax, tànqaat, sottiwaat, raxas bu baax, tànqaat ba muy ñetti yoon. Nga daal di raxas sa nopp ndeyjoor bi biir ak biti ba mu set, raxas bu càmmooñ bi, daal di raxas sa doq bi biir ak biti ba mu set wecc. Nga soog a xaaj sa jëmm ji nag, raxas wetu ndeyjoor gi ba mu yegg ci wóom yi, nga taxaw fa. Nga raxas wetu càmmooñ gi ba mu yegg ci wóom yi, nga taxaw fa. Nga soog koo jëlee ci wóom yi nag yóbbu ci wax wu ndeyjoor wa, soog a raxas bu càmmooñ bi, jëlee ko ci wax wu yóbbu ci càmmooñ bi. Su ko defee nag gannaaw gi, comme dañ laa waxoon nga xaaj sa jëmm ji, du ñàkk am na fu tooyutoon wala yu demee noonu, nga raxasaat gannaaw gi nag fépp ba mu tooy xet, nga soog a raxas dënn bi, soog a raxas biir bi. Su ko defee nag soog a ñëw raxas tànk yee nga xam ne ci njàpp ma danga ko faa bàyyi woon. Su ko defee nag bu dee jigéen nag na bàyyi xel létt yi bu baax a baax, ndax foofu it léeg-léeg mu am jumte. Borom xam-xam dañ ne su jigéen léttoo te léttu yi dëgërul lool ba mën a tee ndox mi yegg ca der ba, bu dee jàpp jéggal nañ ko ko. Waaye su fekkee sangu la te dara raxu ci, kon am na ñu ne nag dañ koy jéggal. Waaye boo demee ci Sharh Cheikh Khalil daf ne su fekkee dafa dëgër ba ndox mi mënta yegg ci der ba, da koy woyofal, maanaam da koy xaw a firi ba mën ci yegg. Waaye bu fekkee lu mel ni Risalatu Ibn Abi Zayd al-Xayrawaani moom daf ne du jar nga koy dindi. Su fekk comme dañ laa may ne jaarob xaalis góor ban na koo takk ci mazhabu Malik te benn lay doon, du weesu ñaari dërëm. Boo matalee charte yi, bu jaaro bi teeŋoon ci sa loxo ba ndox mu ba booy jàpp wala ngay sangu ndox mi du ci dugg, dañ la koy jéggal parce que dañ laa joxoon ndigal ci mën nga koo takk. Moo tax ñu ne comme jigéen ñi tamit dañ koo may mu yar karaw, moom bu littu woon ba litti teeŋit ak te ba nekk ci jaaro ba mooy nekk ci bopp bi, mooy su dëgëree ba ndox mënu cee dugg, comme dañ koo joxoon ndigal mu létt rek, jërul muy firi létt yi. Waaye su fekkee rax na ci tuuti ci karaw, moom su ëppee ñetti karaw, bu fekkee rax na ci lu ëpp ñett, moo xam dafa dëgër wala dëgërul, bu ko dindiwul sangu mi du mën a baax. Waaye wax nañ ne su fekkee lu mel ni benn la wala ñaar, bu woyofee ba ndox mi mën a yegg ca der ba baax na. Waaye daal bu raxee ci karaw gi lu ëpp ñetti karaw moom jigéen, Li fekk dindiwu ko, sangu mi du mën a baax. Kon loolu it lu mat a xam la. Balaa jël na ñu yeewal foofu rek, ñaan Yàlla lépp luñ ciy def, Yàlla na Yàlla yi kase, incha Allah. Bismillah, salaam.